Avancé, technologie bi dafa ànd ak numérique. Mu gën a xarañ, gën a loolu. Donc muy Sénégal tey jii dafay positionné wu bu baax a baax à travers le monde en termes de recherche. Parce que boo waxee recherche, tu penseras au professeur Souleymane Mboup, moom mi nga xam ne moo découvrir le VIH2. Donc bu amul woon laboratoire bu ko may, turam du fëse noonu. Tu penseras au professeur Souleymane waa ji ki yëngu ci wàllu paludisme, nan Ndiaye.
Daouda Ndiaye.
Daouda Ndiaye par exemple, qui est aujourd'hui un des spécialistes à travers le monde et qui s'est spécialisé ces derniers temps ci lu jëm ci wàllu génomique. Génomique, c'est un peu l'ADN, disons, du palu, parce que palu bi mën na différer d'une zone à l'autre. Donc c'est une sommité mondiale. Loolu lan moo ko may? Mooy gëstu ak mën a gëstu, xam tam li mu bëgg gis wala boog am ay perspectives pour mu mën ko réaliser dans les laboratoires. Garab yi, li ñu leen di defaree mooy gëstu. Yeneen science yi nga xam ne moo fi nekk, lu ñu leen di mandargale mooy gëstu. Donc tant que gëstu woo, doo découvrir, doo xam te doo mën a positionné wu. Donc côté boobu Sénégal da ciy positionné wu valablement. Léegi nag li ci des mooy matériel boobu, laboratoire yeeg institut yeeg nangam nangam, nañ ci def usage bu am solo. Nañ ko valoriser, nañ ko jëfandikoo, mais surtout nañ ko préserver. Parce que c'est pour cette génération, mais surtout pour les générations à venir. Parce que laboratoire yi fi nekkoon moom, presque dara nekkatu fi en termes de matériel.
Fi ci mel ni daara ju kawe bu nekk fële sa Ndar di université Gaston Berger, ñoom gisoon nañu seen ay ndaw ci wàllum transformation produits agroalimentaires yi. Gisoon nañ ñuy dem bay jàng ni ñuy defee confiture de fraises, de certains produits.
Bien sûr.
Loolu yëpp bokk na ci wàllum recherche. Kon lii nii xëy na waxtu bu daje gestu la bu président Macky Sall daa ji def.
Oui, xawma lan nañ mën a waxal Sénégal quand même, mais sénégalais xam-xam Yàlla def na ko ci ñoom.
Barke Yàlla.
Amul pratiquement loo xam te ne nii di nga ko gis ci invention ci jëmale ko wala bàyyee ko ci suñu ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yu kawe yi, wala nekk fa nga xam ne fa nañuy tàggatoo, mu di centre formation professionnelle yi. Macha Allah, te loolu la muy wane moom mooy ñii ku leen jox outil yu war ñu créer la sax lu jégg dayoo.
Weesu sa njort.
Lu weesu sa njort. Beneen bi di tey Simon mi ngi koy wax, mais lan moom may professeur Souleymane Mboup ñu ci vanté wu partout dans le monde? Parce que xam-xamam moo tax. Et ñi mel ni professeur Souleymane Mboup, de la trempe de professeur Souleymane Mboup, tey au Sénégal kenn xamul nu mu toll. Mais est-ce que recherche encouragé nañ ko? Parce que recherche nekkul da ngay tëb rek def ko. Ça demande beaucoup de moyens, ça demande encadrement bi nga xam te ni moom moo war, temps bi, xaalis. Mais loolu il faudrait que mu am volonté politique bu koy accompagner.
Très bien.
Et c'est dans ce sens-là tey bu ñu jàppee te gëm na ne science mooy tàggale réew ak réew te moom mooy jëmale kanam réew aussi, ñun dañ ci war gën ko jox gëdd, gën ko taxaw. Bu ko defee loolu dinañu gën a mën a dimbali. Et ci recherche yooyu, innovation yooyu ñu koy waxee tey moo ñuy permettre lu ci bëri dinañu mën a dimbali ñu ko Simon di waxee sànq. Dootuñu mën a jël fii nii di nekk ay consommateurs kese rek, mais dinañ créer aussi di am ñun loo xam te nii dañ koy jaay le monde entier. Et c'est important, d'où la pertinence tey jii nii que centre yi nga xam ne ay centre scientifique lañ fi ne nga xam ne lépp wàllum science la, ñu war ko gën a dooleel, gën ko war a jox jëm. Dinañ ci revenir, je crois, ci journal bi li jëm ci wàllum médicament, ainsi de suite. Tey loolu yëpp science moom moo la ciy dimbali pour nga mën a xam nan ngay mën a développer sa réew pour mën a.
Kon daara ju kawe du wut ne bërëb la boo xam ne dañ fa war a politiquer, du wut bërëb bu ñu war a xeexee, moo xam ci làmmiñ wala sax nag ci jëmm.
Politique moom Politique moom fu mu dugg yàq na.
C'est important.
Secteur bu mu dugg yàq na. Suñu politiciens yi Bu ñuy def nii, fu ñu dugg, dugg nañ ci jàng mi yàq nañ ko, dugg nañ ci kër diine yi yàq nañ ko, nga dem université yàq nañ ko, fépp la ñuy yàq.
koy defee.
Man politiciens yi sax waxuma seen i wax. Mais gis nga am na si loo xam ne tant que yaa ngi fay investir moom, jàppal ne kon yaa ngi tabax sa dëkk. Parce que buñ la waxee ne wax ma ban jeunesse nga am, ma wax la ëllëg sa réew lu muy doon. C'est parce que da nga investir ci li nga xam ne mooy éducation bi.
Ah, c'est
Jàng mi. Gis nga loo am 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 xaalis te amoo xam-xam, da ngay obligé jëli ka am xam-xam, ñëw mu yoreel la sa xaalis.
Ah, c'est vrai.
Wala mu gérer la. Gis nga dépendant baaxul. Te ñun pour ñu mën a suñu terre bi dañu obligé àbbi ji ay nit ñu ñëw. Buñ ko exploité ba doyal ba génnaat seen xaalis delluwaat.
Suñu pétrole baa ngi génn. Dañuy àbbi ji ay ñett ñu ñëw exploité ba mu neex leen ba jëlaat seen xaalis ñu daal di dem.
Njaayum pétrole bi kay yéen moom sax.
Mais léegi sax am na école du métier xaw ma lan et du gaz bu nga xam ne am na fi. Xale yaa ngi dem di jàngi ji, ñooñu buñ di xësee ba génne au moins dina wàññi foofu.
Te ñooñ dañuy soxla di gëstu.
Yaa ngi koy wax sànq, 99% suñuy garab dañu koy jéggaani, importé. Mais bu ñu amoon ñoo xam ne ñoo ñuy defaral garab fii, soxla ñu importé.
Mais nag am nañu professeur Seydi laboratoire boo xamante ni.
Waxoon nañ bii ne kon dañ koy démarrer waat. Am na bu nekk Médis.
Médis.
Médis
ba léegi dañ démarrer waat
Sénégal.
Côté Mbao xaw ma Grand Mbao.
Médis Sénégal.
Defar nañ ko wala commencé
Bon, état bi waxoon na dina ci dugal 5 milliards. Déjà 2 milliards la ciy njëkk a dugalagum. C'est vrai que war nañ xool aussi loolu fi mu ci toll.
Gis nga recherche, gëstu dafa am solo.
Dafa am solo de.
Yemul rek ci wàllu ay xëy na bu ñuy wax yenn gëstu yi, recherche yi, gars yi dañuy xalaat ay produits chimiques, ay nangam nangam.
Non, du tout.
Foofu la, d'accord, mais dafa am yeneen jumtukaay. Gis nga même pour tali yu baax, da nga soxla di tester matériel bi pour xam ban genre tali nga war a tabax par rapport ak ñun sunu climat ak sunu environnement. Foofa na mu ngi koy wax sànq, wàllu garab soxla nañu yenn saa yi nga gis différence bi garab yi ñu lay jaay fii ak yiy jógee tugal dafay wuute.
Dafay wuute.
Yële ñooy gën a baax. Pourquoi sunuy garab yi nangam nangam? Yooyu ay xeetu gëstu la ak yeneen ak yeneen.
Très bien.
Donc nañ ci góorgóorlu bu baax a baax.
Xam-xam baa ngi fii. Bi may def temps ci émission bi Made in Sénégal, defe naa maa daa naa ko fi def si seen émission, seen show Made in Sénégal. Da ngay gis ma dama daan dem xool yenn invention yi nga xam ne ñu nekk fi ñoo ko def. Ndoye Gaz par exemple mi ngi nekk Lac Rose. Waa Lac Rose foofu il faut ñu ñëw sax parce que dex ga rose tout yàqu na. Tourisme bi dee na.
Loolu yëpp recherche mooy tax nga mën a maintenir.
Démb dañ ma koo jàmbata jàmbat ba sonn, Lac Rose dee na. Ñiy yëngu ci wàllum tourisme, fexe leen ba lac bi rose.
Mame Mbaye Niang sa
Sama turandoo Mame Mbaye Niang, bàyyi procès bi te nga dem procès Lac Rose gële. Rose tul, ñëpp daw nañu. Antiquaire amatu fa.
Du tourisme et des loisirs.
Jaayatuñu dara ndax lac ba yàqu na. Bu demee ba Lac Rose rosetul, kon mën a tootoo wax Lac Rose. Tourisme, touriste yi lu ñu fi defati?
Moo tax dromadaire yi rek la ñuy gën a mettre.
Mame Mbaye daa am ordre du jour moom.
Billaay non, lac kenn xamul lac bi lu muy nuru. Dañu waxante dëgg. Da ngay gis koo xam ne nii benn xale, même tuuti rek, une minute. Xale boo xam ne xam nga lan la ma defaral bi may def Made in Sénégal. Avion.
Ndeysaan.
Avion boo xam ne man xale mën na si dugg di ko dawal. Koo xam ne jàngul école. Jàngul école de. Maa dem def reportage am fekk ko xam nga côté yëmbal nii.
Doo ko booleeg moom suba.
Defar ko ba xoola xam après nag am ay tubaab yu ñëw. Di xool kii nan la mën a defaree nii.
Te bu ay mbokkam góorgóorluwul, tubaab yee koy yóbbu.
xale
Jëfandikoo xam-xam.
Ay tubaab yu ñëw di xool nan la mën a defaree.
Di jëfandikoo
Ay mbokkam nekk ci situation gëm ne kon xale bi day tekkee ci tubaab yi, bàyyi ko mu dem.
Commande moo koy dawal. Commande moo koy dawal, mu defar ko ba defar commande, taal ko sama kanam, muy daw, muy manipuler affaire bi di tourner di kii. Xam nga kooku boo ko jàppalee tuuti avion bi décollé. Mi ngi daw moom pour le moment, bu ñu ko jàppalee rek mu décollé. Ay ca yëg leen ci kaw tribune bi, yéene kaay groupe des médias. Su ma solee ñetti ñetti Abdou damay gën a bëri tiitar.
Da ngay jantal nag.
Waaw, jantal bi moom si man la, dama koo doon. Si deret ji la. Góor gi Njaay mooy sam paap, Amadou Diallo Ndiaye. Tribune yéene kaay dafa ñëw ci révision liste électorale yi. Nee na ñaari kaay yi ñii moom ay kaa lañu, wërkatu kaay yi, toppkatu kaay yi. Kaay yi jara topp ngi nii.
Lii moom dootul revue des titres.
Ñii toppkatu kaay yi. Kaawu Karim Meïssa Wade ci kaay yi la, kaawu Khalifa Sall ci kaay yi la. Waa ñaar ñii ñoom nga foog ne moom présidentielle dinañ bokkam, te pourtant ñoo ngi wër. Khalifa Sall mi ngi wër ne day mottali yéene yi.
Te ay ñooñam dalal naa leen, nee nañu moom ñoom dañuy.
Mooy seen candidat.
Mooy seen candidat.
Khalifa Karim Meïssa Wade, waa PDS nee nañu mooy seen candidat. Mais ñaar ñii est-ce que dinañu bokk? Ndax nag ba fii ñu toll nii, ndax ñaar ñi waruñu woon a profiter ci révision liste électorale bi mën a bindu ji.
Ñooy bokk ak jàmm ak salaam.
Ndax dinañ bokk wala bokk ñu? En tout cas ku si nekk am na lu nekk sa ndodd. Xamaguñu ndax di nga bokk. Leeragul ba fi ñu toll nii. Mënoon nañ profité gi dem bindu ji, ndax mën nañu ko am déet, te kenn jéggalu leen. Li ci kanam raw li gët. Mamadou Fofana nee na dinañ bokk. Kon nag jàpp leen ne dinañ bokk. Dinañ bokk ci juróomi candidat yi di ñëw. Juróomi candidat la ñu ah.
Moo ko fi prédiroon. Nee na juróomi candidat la ak.
Présidentielle ñaata
Waxuma juróomi candidat.
Ñaata la? Juróom benn.
Dama ne la dina évoluer.
Donc juróom la bi passé, juróom benn wala juróom ñaar ci ay candidat. Mamadou Fofana nee na ren jii présidentielle bi six candidats mooy am wala sept. Baa buggaan na ngi ci biir. Ay dañu waxtaan aviation civile ak transport aérien.
Bougane nee na moom bu ñu ko téyee mu dem nekk directeur de campagne.
Bougane.
Nee na moom loolu je soo interview bi fan laa gis ci internet bi.
Moom xoola kooku ci boppam moom la nit mënul téye maîtriser. L'intersyndical des travailleurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk wàllum aviation civile transport aérien, AIBD gi la ñuy liggéeyee, ñoom nag teg nañ seen boolu jàmbat.
Li règlement dirigeant des revendications, loolee la ñuy sàkk ñu daal say taxaw si nu mu gën a gaawee. Seen boolu jàmbat fees na del. Dañuy menacé nag tëj aéroport AIBD. Nañ bàyyi ba ma voyagé ba ñëw. AIBD la ñuy tëj soo moytuwul, ndax nag la ñuy jàmbat bari na. Ñu ñëw ci wàllum napp mi. Sama mbokk nappkat yi, tey jii yéenekaay bii di Tribune jox na leen xibaar bu am solo. Nee nañu rek pour année, pour atum 2022 bii, Portugal rek ñun tubb na si suñu géej 2500 tonnes. Géej goo xam ne nee nañ amul jën, te nee nañu tubb nañ fi 2500 tonnes. Ñoom bu ñu tubbee 2500 tonnes, bateau russe yi, yeneen bateau yeex ñoo yëng yang yeex ñoom seen ku si nekk bu tubbee tonne, te géej gi amul nii, nee nañ amuñu jën ba léegi.
Mais man, xam nga lu ma jaaxal? Entre importer ak pêcher aussi, il y a une différence de.
Dañ fiy tubb importé bi da nga ko ñëw tubb ko fi yóbbu.
Non, est non, mais est-ce que ñan ñoon, est-ce que napp ñu jaay leen?
Kan ñun ñoo napp jaay leen.
Aussi.
De non, question bi loolu la. Kan moo napp?
2500 tonnes
Soit non, li may laaj mooy ñoom ñoo napp.
ñu Sénégalais jaay.
Non, ñoom ñoo napp yóbbu wala dañoo napp jaay leen ñoom ñu yóbbu?
Sénégal nappul jaay kenn. Sénégal fii nii.
Non, ñoom ñoo ko mën na préciser de, attention.
Ñoom ci boppam yootul Tribune bi. Ñoom ñoo ñëw ak seeni gaal daal di napp daal di yóbbu. Sénégal dafa jaay fi kenn. Ñun yaa bay sax amatuñ ko.
Est-ce qu'ils ne font pas allusion alors à ces bateaux machines usines, bateaux usines yi ngeen di wax ñu napp ci suñu géej, transformé,
Bateau yooyu la rek.
Jaay leen.
yóbbu?
Waay.
Ñoom ñooy moom bateau yi peut-être napp yóbbu.
Noonu lay demee. Dañuy ñëw ak seeni bateau. Boo amul autorisation nga mbubboo benn Sénégalais. Napp yóbbu, yulli suñu géej géej yóbbu.
Mais Portugal, est-ce que bokk na ci ñu am licence yi aussi?
Waaye mais boo ci bokkul nga am benn Sénégalais boo xam ne moom moo la mbubboo woo kay.
Wala benn chinois, wala benn chinois.
Yaa ngi mel ni ku nekk Sénégal.
Mais am na tam ñuy jaay bitim réew de. Am na ñuy napp di débarquer fii,
Am na ñuy jaay biti réew. Am na.
Mais attends.
sélectionné jën yu baax yi, def ko ci ay carton,
Am na.
Mais
Am na.
dugal ko ci avion wala bateau mu dem.
am na fii léegi boo xoolee
Am na. Am na.
Suñu mànga yi baax yi sax dañ koy yóbbu biti réew.
Am na.
genre grande surface yoo xam te ne nii ay chinois ñoom ñoo ko yor, mais jën kese nañuy jaay.
Am na.
Très bien. Ouais.
Walla li nga wax am na. Waaye tamit am na ñoom ñu yulli suñu géej gi yóbbu ko.
Non, suñu géej gi moom yulli moom ça c'est kenn waxatu.
Candidat bu baax bi, profil bu baax bi, doomu Tëngéej bi, borom awale, Abdourahmane Diouf. Kuy xalam di sa jaay sama mbokkum Tëngéej la temps yi dafa ren ji mooy révélation bi.
Aywa.
Ni Pape Abdou Fall, Mame Pape Abdou Fall, député journaliste bi.
Pape Sidi, Pape Djibril Fall.
Pape noonu Pape Djibril Fall ne mooy kon révélation kooru daaw. Ren kii mooy révélation bi, Abdourahmane Diouf. Plateau bu mu dem toj ko. Nee na man li ma mënut a comprendre moo di marché cag-cag bi nga xam ne Sénégalais yu si bëri, xale yu bëri si lañuy dàq seen wërsëg, ñu koy ubbil ay étranger ñu ñëw di fi investir.
Mais Fabrice wax na lu am solo sànq.
Moo di
Mooy ñoom tugal dañu koy defee concurrence, la satisfaction client, c'est important.
ils sont organisés ñoom.
Te ba pare ñoo gën a moins cher.
Ñoo gën a organisé en plus.
Da ngay gis distance sangam sangam ay 600 700, donc quelque part.
Ñoom ñoo gën a organisé. Ñun fii dañ ko desee organisé. Lu mu ci manti doon, yéenekaay bii di Tribune daf maa teel a rëcc. Njiitu réew mi président Macky Sall nee na équipé na li nga xam ne rek wala sax investir na ay jumtukaay yi nga xam ne nii ngir lu gën a kantana wàllum njàng mi ci wàllum science sax ñoom seen. En tout cas def na ko ci daara yi kawe yi nga xam ne fii ci réewum Sénégal nekk public. Ndaamal Kajoor ka waxoon nee na nag ka joxoon rendez-vous ba noppi njuy joxewaat rendez-vous njuy bii joxewaat na rendez-vous tey ñëpp ñu ngi toog di xaar. Ndaamal Kajoor lan lay wax? Troisième mandat, participation à la présidentielle 2024, Idy face à son destin. Lu mu ci manti doon tey jii Ndaamal Kajoor ñu ngi koy déglu.
Ma jox la information.
Ñoom jox ma ko.
Yankhoba Diattara,
Moom lañ def directeur.
cabinet politique bu Idrissa Seck.
Moom lañ def bu Idrissa Seck, directeur de cabinet politique.
Remis en selle.
Nee naa la Ndaamal Kajoor da nga koy fatt fii mu fël fa ca des.
Franchement.
Mi ngi defal staffam de. Pour dem campagne nii.
Franchement.
Yankhoba Diattara.
Waaw, c'est ça la matinale.
Ah.
Ma ne révélation, c'est ça la matinale.
Moom moo nekk directeur de cabinet politique.
De cabinet politique.
Yankhoba Diattara.
Mori Gueye Mori Gueye ak Penda Ndaw ñi nekkoon ci jeunesse yi, xam nga débarqué nañ leen woon temps yee parce que
Waaw, fu ñu dem?
Ils ont été réhabilités.
dañoo xuloo woon.
Waaw.
Idi ne leen juboo leen wala ma génne leen.
Juboo nañu.
Très bien.
Obligé nañ juboo, delloowaat na leen, sauf que Penda devient maintenant troisième vice-président de Rewmi.
Très bien.
Mais je
Kenn du Ndaamal Kajoor.
Troisième adjointe au secrétaire général de Rewmi.
vous dis que la politique est remplie d'enjeux. Donc l'info.
Kenn du Ndaamal Kajoor.
Bon, on en saura peut-être, xam naa lii Idi dina ci wax ngoon.
Yéboon
Mais au moins vous
Vous avez l'info.
information.
jaay nañu mèche bi ba pare.
Yankhoba dellu na.
Man waxoon naa leen ko.
Yankhoba dellu na.
Waxoon naa leen ko, Yankhoba mënul génn réew mi. Bu génnee rek ñàkk.
Waa Thiès yi. Waa Thiès yi.
Aywa, aywa.
Waxoon naa leen ko.
Il nous reste une minute, s'il vous plaît.
Enquête yéen kaay dafa ñëw ci procès Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko tëggaat bi. Ñu ne ndax juge Amady Diouf moom mooy présider audience bi am déet, altine lay doon. Lu mu ci manti doon bàyyi leen ci xel, rendez-vous bi daanaka kon nag dikk na. Ñu jàll ci ban laa leen di joxaat, ban ngeen bëgg ma joxaat leen ko laata ñuy dem ci bii. Ayca, Le Soleil yéen kaay Wàllum gëstu gi, xam-xam gi, yokkute gi ci wàllum jàng mi. En tout cas, yéenekaay bi dikk na si président Macky Sall équipé na université publique yi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi. L'Observateur ñëw ci lu nga xam ne lu yéeme la, tës la, dinañ ci ñëwaat, muy sa Tiwaawan, Awa Ba mi nga xam ne néewam dañu fekk ñu lakk ko. Moom jaaykat la woon, dafa demoon génne réunion, waaye ñu fekk si benn tool ñu lakk ko ba mu jéggi dayoo. Am na lu yees li si am, dafa nekk te yow dafa war noonu lor, ñu nekkoon en état de grossesse. Loolu gis nañ ko ci ba noppi. Fulaar bi nga xam ne moom la ñu def ci la ñu fekk ci baat bi, ñu bëri jàpp ne dañ ko xoj avant ñu koy lakk. En tout cas loolu lañ jot. Boroom këram Modou Ka nee na fi mu nekk nii bëgguma lenn lu dul xaru rek daal di koy fekk ji. Xaru fekk ji ko, ndax lu muy dund fu mu nekk nii metti na lool. En tout cas yéenekaay bi foofu la génne. Sénégal, turbulence dans le transport aérien, mooy ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo doon yëngu seen syndicat bi. Li ñuy laajte bokk na ci ay titres de propriété yu dàgg xolpa, yeneen revendication. Nee nañ loolu bu amul dañuy tëj AIBD. Te balaa ñu koy tëj nag nañ bàyyi ba ma am visa ba dem ba ñëw.
Aywa.
Man xam naa ne voyagé ma fenn man de.
Léegi waa Bayern moom suspend li ñu teg Sadio Mané, fan nañu ko teg?
Te waa Bayern bëgguma commenter si ñoom sax, ñoom dañoo yabaat.
Ba pare am ay Sénégalais yuy toog ni dañuy dénigrer Sadio Mané.
Aywa.
Waru woon dóore.
Dinañ ko
Kuy wër ku yaru rek, ñoom xam nañu Sadio Mané moo la gën a yaru.
Mi ngoog, bokk na ci li gën a fës ci boppu xibaar yi, vague bi nga xamante ni moom, maanaam tàngaay bi ñu annoncé ñoom waa ANACIM.
Voilà, mu ngoog, tàngaay nee nañ dina am nag bi boo askan wa yeewoo sa Kolda, Tambacounda, Kédougou, Matam ak nag dana xaw a tàngaay bi dana xaw a wàññeeku tuuti sa Louga. Xam naa foofu koor gi moom ñun bu ñu fayee ñoom benn, ñun benn, ñoom ñett lañ leen di fay wala 10 ci Tambacounda googee ak nag Kédougou, ndax tàngaay bi dana am lool nag. Ñooñee ña ko xamle moo di waa Agence nationale de l'aviation civile ak météorologie, ANACIM. Mu ngay sàkku ca ña nga xam ne dañoo vulnérable, maanaam néew doole lool kàntan loole nag, nañu moytu bu baax ba ñu exposé wu ci li nga xam ne mooy soleil bi bu fekkee dañoo wopp. Ñu waxtaanee l'intersyndical bi ëmb kon liggéeykat yi nekk ci wàllum aviation civile ak secteur transport aérien, te ñu nekk ay liggéeykat yu nekk ci AIBD ak yeneen ci ay aéroport lu Sénégal. Ñoom nag nee nañu lañ leen metti moo di nañu ñàkk respecté accompagnement bi nga xam ne moo waroon a am ci transfert bu aéroport bi. Te la ñeen la ñu sàkk bokk na ci attribution titre propriété bu dàgg xol ba ak Thiès Nord. Syndicat bi démb la doon amal janox taskatu xibaar yi. Wàllum yoon, jàppale ne kon 40 ci ay ndaw yañ tegoon loxo di ay nappkat yi doon xeexoo sa Mboor ak Kayaar, tey jii la ñuy jàkkaarloo àttekat ba sa tribunal flagrant délit bu Thiès. Mercredi la woon, waaye dañu ko dàqoon kon ba tey jii ci àjjuma ji. Tàggat yaram, Mamadou Fofana mu ngi ko doon waxtaanee sànq, l'international sénégalais bii di Sadio Mané dañu teg ay daan ci kawam. FC Bayern Munich moom moo teg daan yooyee gannaaw ba mu joteex keneen beneen naataangoom di Leroy Sané. Teg nañu beneen daan tamit ci kawam di ab amende. Club boobee nag nee nañu Sadio Mané comportement am dafa incorrect, moo tax ñu teg daan yooyee ci kawam. Aliou Cissé, sélectionneur national bu football bi, am na kàddu yamu sa yëkkati, daañ leen ci gindi ci biir jotaay xibaar. Looleex la ñu saa toftal, dañ ko dar keppeex li yéen.